Waa ayta tabara bolle ala pimbi nana soxu soxu bébé, soxu bébé, yow xale nga. Nii ma gis ngay génn sortie yi ngay def nii, defoo li la war de. Gis nga xale boo bëggee gudd fan da ngay ormal mag. Gis nga mag même bu deful yëfi mag, yow defal yëfi xale. Yëfi xale mooy lan? Nga ormal mag. Mag tamit defal yëfi mag. Moom mooy nga gis xale deful li mu war a def, nga ormal xale, amul problème. Yow biir bu daw jàmbur lan la sa taat rocceekoo? Yow bu fekkente ni yow da ngaa dem ci Titi ne yow idolam nga, lu nekk ngay wax, mu yéegal la si plateau, est-ce que yow war ngaa mën a génn di wax lii, ay lii lañ ma jox ak laa lañ ma jox? Yow tolloo juddoo goo ci xottum nen di kaas xaalis. Soo juddoo kon nan ngay def? Loolu laa lay laaj. Dama gis nga nekk xale rek di doog a commencé, ma xam ne lii ngay def nii, ku bëgg a tekki ci art, bëgg a continuer, bëgg a nekk artiste bu mag ëllëg, nii waru la. Te gis nga réseaux sociaux yi nii ak ñiin di la wax génnal defal sortie, dama la téye comme sama doom. Li may digal sama doom laa lay digal. Gis nga sortie yi, su doon man maay yow du ma ko def. Ki la koy digal tamit bu mu la ko defloo. Ba pare gis nga aar dafa am ay normes. Gis nga sa papa su fekkente ne mu nekkul artiste, sa yaay nekkul artiste, duñ la mën a digal ci aar. Aar pour nga avancer, il faut nga am ndeyu artiste, il faut nga am baayu artiste, il faut nga am bàjjanu artiste, il faut nga am encadrement bu xam ne ay artiste lañ. Yow boo gisee Titi ne ko yaay idolam, mu nekk sa idole, moom tamit mu yëkkati 30 000 jox la, mais demal, demal weñ lu mu am ci taatu dawkat war ko sant Yàlla. Comme yëkkati na 30 000 jox la, mais nga naan 30 000 lañ ma jox ak jox ñu ma 30 000, di teesante mel ni ku yor wujj. Loolu waru la. Te kii mat na la ndey, mat na la ndey. Te yow përtoo sax bay pëtët, përtogoo bay pëtët. Ku xam ne ay wayam nga doon way ba nit ñi xam la, nga dem fekk ji ko ne ko yaay sama idole, xamala goo ko dara, génn di def ay sortie. Bu la dugalee néegu biiram mbaa du weeru ni géej. Ah, xale nga, defal yëpp xale, yarul, sérieux. Parce que gis nga Sénégal, kuy jóg la ñuy bañ a gis. Gis nga comme jóg nga, gars yi dañ lay dogaale, dugal la foo xam ne bu ëllëgee ku la bëgg a dimbale du la dimbale. Gis nga aar, pour nga avancer, il faut nga am yar, am ay teggin, am secret. Gis nga xale da ngay yor jikkoy duus, sàgganu gu ne fay sëgg te du boole kenn, parce que ku ñëw ni wóot ak sa mëtt, boo demee mu ne pat continuer. Yaa ngi dégg bi ngay paas dem foofu ci plateau ba ñu lay yéegal, est-ce que ñoom dañoo waxanteeg yow contrat ba pare? Boo ñëwoo di nga fekk nit ñi ñëw, soo ñëwul woon di nga fekk nit ñi ñëw. Yow way yi nga doon way moom fayeeku na ko bu yàgg, yaa ngi dem ci moom, mais naxtaanal ba yegg fi nga war a yegg. Ah, man lii.